Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo daan ak yéen saa su ne ci Sénégal 7, l'actualité en temps réel. Moo tax saa su ne rek nuy wéy ci sunuy programme ak Sénégal 7. Tey xam ngeen ne ñu ngi fii ci stade Léopold Senghor ci préparation jour J mooy 3 ci Terra Meeting bi nga xamante ni moom le PM Sonko woote na ko fii ci stade bi. Préparation bi nag gis ngeen ko, gis ngeen bâche yi, gis ngeen Pastef, gis ngeen préparation bi, ñoom ñëpp ñu ngi fi di dund li nga xamante ni mooy ambiance bi déjà di ko anticiper, mais tamit aussi kenn ku ne ak na nga xamante ni loolu nga jàpp ni moo waral meeting bi. Réaction yi nga xamante ni dina leen ko wan ci ñi nga xamante ni ñu ngi derrière stade bi di ay mécaniciens ak ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci alentouru li nga xamante ni mooy stade bi. Lu ci mën doon rek, Sénégal 7 dina wéy di ànd ak moom, ànd ak ñoom ci li nga xamante ni mooy événement bi. Sénégal 7 nekk au cœur de l' événement ci li nga xamante ni mooy le 8, muy fa nga xamante ni mooy opposition bi fa ñuy daje, muy ñaxtu national, ak fi nga xamante ni mooy fii ci stade Léopold Senghor ci Terra Meeting ak Ousmane Sonko. Léegi léegi nu wan leen réaction yi nga xamante ne am na fii ci alentour stade bi. Jaa ngeen.
Kon ñaxtu national daa am.
Daa am kay, yow dégg nga ko yow tamit, père.
Maa ngi koy doog a yëg, man Terra Meeting laa dégg.
Ah, mais ñaxtu national nag dégg nga ko, père.
Barki Yàlla, xaw ma sax luy loolu. Man kii laa xam, bisu le 8 bi laa xam. Te moom laa waajal. Incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Mais père, ñi di ñaxtu tamit le 8 ngeen yëgoo.
Xam nga gars yi dañ ñaan kii Ousmane, gars yi dañ koo bàyyi. Waaye bàyyi ba le 8 ak jàmm, incha Allah rabbi. Ci kàttanu Yàlla da nga gis loo mës a gis. Incha Allah rabbi. Man bañ ak jour sax du ma fas yéene maa liggéey. Kër Fajar laay ñëw fii.
Kañ nga ñëw ci garage?
Kër Massar laa dëkk. Waaye 83 bi njëkk a yeb. Bi soobee Yàlla ci ñi muy yeb ci laa bokk. Caaxaanuma de. Xam nga bu njëkk fii de parcelle laa dëkkoon. Léegi ma dem pa Kër Massar. Bi soobee si damay xool sama yére bi gën a rafet. Parfum bi gën a seer. Moom laay laal ñëw toog di ko xaar, di déglu li muy wax. Barki Yàlla.
Lan nga mën a xaar ci li muy wax?
Kër Massar bañ fa wootee, man ba maa ngi fii laa dëkk. Jour boo xam nga oto yi dañoo gere woon. Mais keroog ndékk fa laa ndékkee sama ndékki man. Kër Massar bi sa waay di bi su bi jomaay di xaac naa yaa suñ candidat, maa nga taxaw. Maa ngi sama waajur tëdd, daa xaw a siburu sax, ñu koy woowee mbër. Fu Ousmane Sonko ma sa wootee ba muy metti laa wax nañ, fu ma sa wootee maa ngi ci maa terrain ak pees Kër Massar, place l'Obélisque, fu ne dem naa fa ak moom. Tey mu ñëw ba sama ba ma jàkkaarloo moom nii, kooku su ma ñëw du ma gor sax man.
Benn miir rek moo leen séparé.
Moo yow déggoo ma la fajar fii laa bëgg a ndékki see ci kat.
Lan ngay xaar ci discours am? Ñu bari ñi ngi wax ni xëy na bu ñëwee dina wax économiquement, dina ci wax, waaye tamit diggante moom ak Diomaye, nguur gi ni muy doxee, yan révélation ngay xaar?
Non, ci lépp rek. Xam nga Ousmane Sonko neexut a takk li muy wax moom.
Neexut a takk de.
Moom ay mbiram chaque jour day yëngu fi nga yaakaar, day gëstu fi nga yaakaar ni fee la, fekk ma nga fële. Ñu bari na xamuñu ko, mais bu boobaa ci kàttanu Yàlla da nga da gars yi danañ dégg loo xamante ni Ousmane Sonko ma woon ba tey mi ngi fi, dafa gën a pire. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Sa waaye nañ bàyyi ba la 8 ak jàmm rek, danañ dajawaat wala nga toogaat ne ma la ma Baye Fall ba waxoon. Xam nga ouvrier yi naan gars yi dañoo bàyyi Sonko ndax moo leen génn fi. Fii ñun moomuñu ko, ñun ouvrier yi moomuñu fii.
Ah, gars yi ngi ñaxtu de. Am na mécanicien yu bari neen dañuy ñaxtu ji ndax dañ leen génne seen barabu liggéey.
Ña bañoon la rek, ña bañoon ba tey ñooy bañ, mais ña nangoon bëgg ba tey, tey lañ gën a bëgg. Barki Yàlla, dañ naan réew mi daa naqari, faaw ma naqari. Waa kër ndax yi nekkoon yàq réew mi, sàcc milliard, tëdd Maroc, faaw ma naqari. Ah, nañu wax di dëgg rek. Ñii bi ñëwee léegi yàgguñ, FMI bañ leen a jox xaalis, ñoom ñuy demeer benn salaire daggut. Kooku ku waxoon ne réew mi dox mi ngi, ku waxoon ne réew mi neex na rek, ku waxul loo rek dese ngaa bëgg réew mi, bëgg dese ngaa bëgg Sénégal, sa poosu bopp nga bëgg. Waaw, intérêt personnel moo fi nekkoon. Macky Sall laa àndal, maa ngi sama privilège, maa ngi sama doom, maa ngi sama xarit kese fu loolu moo fi amoon. Mu féete benn côté, ku àndut ak ñoom doo ci bokk. Bii nag dañuy waaye dafa woote daal ne lu ñëpp bokk na ci ñëpp, lu ñëpp bokk na ci ñëpp jot. Ci loolu lañ nekk. Nañ leen ñaanal rek Yàlla jubale, Yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wér, ba liñ bëgg ci réew mi ñu fekk ko. Ñun du pour ñun moom. Man lu may bu may bëgg a toppee Ousmane Sonko ba léegi nañ du pour man. Xam man léegi ma jëm mag, sama njaboot ëllëg laay sóor ba nga xam ne bu ñëwee man li ma daj ci coono ñoom ñaan ma Yàlla ñoom daj ko. Waaw, looloo tax ma topp Ousmane Sonko, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Man fekk dégguma ko ñu ne ko président, du ma kontaan. Man maa ngi moom ba dugg, ba mu dugg pale ma doog ko bàyyi. Su ma ko yóbbu pale nag, toog jàpp sama njàmbur, bàyyi politique. Mais fekk duggul pale, barke Serigne Fallou Mbacke, du ma ko bàyyi. Bu ko Sénégalais yëpp bàyyi woon, maa ngi moom kese, man dinaa rayante ba topp ko ba mu dugg pale. Bu duggee pale nag, ma ne ko sa waay, fii laa yem a yow.
Ni ko man wàcc naa, yow loo xam defal, mais fekk duggul pale, man kontaanaguma.
Da wax dëgg Yàlla, bu Sonko soxlaa moom ñëppay ñàkk.
Sonko soxlaa ñëpp.
Waaw.
Yow fi nga jëm si?
Non, le 8 incha Allah fii laay fanaan.
Dégg nga gars yi nee nañu gaspillage la.
Non, loolu garaawul.
Réew mi fi mu toll nii, métit bi muy mitin.
Non, gars yi loolu lañ dese. Gars yi wax yii nii lañ dese. Waaw, ñun ay jeunes la, ñun ñoo xeex ba fal Sonko. Kon su xeex benn xeex nag duñ ko caaxaane, day def ndànk-ndànk parce que xam naa ne ñi ngi ci. Waaw, ñi ngi ci.
Ñaxtu bi ñay dem bare na de.
Non.
Fi mu toll dafa métti, ñëpp a ngi ñaxtu.
Non, ñaxtu bi moom mënul ñàkk quoi. Peut-être ak réew mi ni mu demee ak yi ñu jógee, xam nga foog mu metti, mais nag du xëy xëy neex, mais nan patienté wu daal. Waaw, nan patienté wu, Yàlla baax na. Waaw, lépp.
Nga ni daal le 8 dina neex.
Non, le 8 dina neex. Le 8 moom incha Allah patriote yëpp ñi ngi invité ñëpp daal ñu ñëw, xam nga, toog pro wax. Waaw, ñu jëfee ko daal, loolu daal lan gis.
Lan nga jàpp ni dina ko révéler le 8 ci lu ñuy xaar ci Sénégal? Avantage boo xamante ni ñi ngi koy xaar, wala état bi fi mu toll liggéey bi, wala ci digganteem ak Diomaye, lan ngeen ciy xaar yéen, lan ngeen ciy xaar?
Ñun ci dëkk bi, ci dëkk bi, waaw. Waaw, mais pas.
Dina am révélation yu bees yu mu nu jox ci dëkk bi.
Waaw, loolu dina am.
Ci doxalinu réew meeg yooyu.
Non, surprise la incha Allah. Le 8 yow dina jub fu ñu ko foogewuloon.
Ah.
Waaw.
Digganteem ak Diomaye dégg naa dina ci waxtaan.
Dara amu fa. Dara amu fa. Gars yi ñooy jéem a jaxase nii rek, mais dara amu fa.
Lépp ngi tranquille.
Non, dara amu fa.
Est-ce que doo xaar le 8 nga ñëw mu jaar ne?
Non, pro le 8 incha Allah, képp koo amoon lu la metti ci réew mi, looy ñaxtu, pro dina la ko fajal incha Allah le 8.
Ci ay ci li mu débat bi, discours bi.
Discours bi ci yokkute Sénégal kese la fi wax nag. Doo fi dégg mukk mu wax fii ci affaire de Diomaye wala affaire de keneen ak keneen. Moom talu leen wax dëgg Yàlla. Nan ko bàyyi rek mu liggéey quoi. Moom réew mi moo ko ñor. Ci seen yi wóolu nañ ko, fal nañ ko.
Ci morom mécanicien yi de wax nu loolu. Déguerpissement dafa am, gars yi nu yëkkati leen seen place yi, ñu ngi jooy rek, neen dañuy ñaxtu ji. Yow nag moom ñaxtu woo, xam naa sa place kenn yëkkateegul.
Non, man du ma ñaxtu, du ma ñaxtu, parce que looy ñaxtu day fekk loo xam ne tey yaa ko moom, wala foo xam ne nii foo war a liggéey, foo xam ne nii da lay leer ne fii place la, mais fii du place. Wax dëgg Yàlla jarul ñaxtu. Mun la fi yëkkatee tamit da ngay dem xoolee feneen foo xam ne nii di nga fa mën a nekk di takkale wala dara, mais fii moom wax dëgg Yàlla du place. Stade la woon, stade bi liggéey nañ ko, pare na. Bu ñu ñëwee ne leen pour ngeen jóg, jóg leen rek ngeen dem xoole feneen fu leen Yàlla tombale rek ngeen liggéey quoi, mais jarul ñaxtu, parce que looy ñaxtu mooy loo xam ne tey da lay leer ne fii yaa ko moom wala dara, mais fii état la. Stade bi dañ ko doon liggéey, pareegul, ñu ne fii di daan suñ doole. Stade bi pare na, ubbi nañ ko, c'est normal ñu ñëw yëkkati ñu, waaw, ñoom ñu yeggale seen kii quoi.
Bu Ousmane Sonko daal laa gën a laa yëg ci information. Mais opposition bi moom yëguma ko franchement. Mais pour Ousmane Sonko, c'est une grande première et puis dinañu permettre aussi ñu xam au juste ki tax ñu génne nit ñëw fal ko par les cartes. Bon, moom ban solution lay apporter par rapport ak ce qui se passe dans ce pays ak ce qui se passait dans ce pays. Si vraiment il y a un changement, on le saura, parce que Ousmane mu ngi doog a def sortie bi explosif, extraordinaire, étant premier ministre du Sénégal. Donc bu ñëwee, au moins dinañu wax loo xam ne au moins ñun dinañ ko mën a dégg.
Yan révélation ngay xaar le jour?
Au fait, de toute façon, Ousmane, il est éloquent, c'est un meneur. Il nous a prouvé de quoi il est capable, parce que on l'a malmené dans ce pays, on a tout vu. Partant de là, il est devenu ce qui est. On a opté pour un changement et le changement a été. Changement bi am na. Donc Dieu merci, ñun suñu souhait am na. Léegi ce qui léegi nag pour dëkk bi dox, dëkk buy dox.
Changement am na, mais est-ce que yi Sénégalais yi bëggul, besoin sénégalais, est-ce que changé nañu?
Mais voilà, justement, waaw, y a les vieilles habitudes quoi qui sont toujours en jeu. Problème bi peut-être loolu la, façon de manger, tëdd ba benn heure wala jóg dem di ko lijjanti, peut-être yooyu moo changé, parce que peut-être c'était trop facile par rapport ak ñi fi nekkoon. Mais léegi nag y a une autre réalité, il faut qu'on s'adapte à cette réalité pour aller de l'avant.
Parce que Ousmane Sonko à lui tout seul, il peut pas faire la différence, c'est pas possible. Il faut que ñëpp jàpp ci, parce que bu ñu bëggee changement, ñun ñëpp ci jàppoon. Heure élection jot, ñu voté par les cartes, ñu am gain de cause. Léegi nag, à Ousmane Sonko à lui tout seul, il ne peut pas faire la différence. Il faut que ñëpp rallier ci moom wala ci ay idéologie. Autant nag mu convaincre ñu, waaw, parce que loolu lañ soxla si moom, loolu la ñuy xaar si moom. Bu fi ñëwee tamit, defe naa ci contexte boobu lay demee, moom lay waxee. Bon, au fait, loolu laa gis quoi, loo xam ne avantage Sénégal lay doon ak lu ñuy jëli jëriñu, lu ñuy jëriñ njëriñ, lu ñuy jural njëriñ quoi, par rapport ak ñun lu ñu doon xaar.
Li Sénégalais yi di ruumandaat saa su ne.
Waaw, ba léegi am gisuñu fi déception, gisuñu fi dara, parce que ñoom ñu ngi doog a ñëw. On n'est pas sûr que bàyyi nañ fi ñi fi jóge, bàyyi nañ fi lu war a tax ñoom bu ñu ñëwee rek dañuy automatiquement démarrer. Wóoruñu ne aussi bàyyiwuñ ko fi. Donc c'est à eux de nous prouver, de nous démontrer le contraire de li fi amoon. Waaw, léegi ñoom, ñun ñoom la ñu xaar, parce que ñun, on est là pour eux.
Li Sénégalais yi di ruumandaat saa su ne ci digganteem ak Diomaye, ndax yaa ngi xaar le jour ji bu ñëwee mu développé ci lu mel noonu, malentendu am seen diggante wala loo xamante ne daal am na te yëgunu ko, ndax yaa ngi xaar loolu?
Non, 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 je ne pense pas. Malentendu amu fi. Xam nga, ñaar ñuy ànd, début bi mun na neex nii, mais après boo leen toogee ba réalité yi refaire surface, dafa am loo xam ne tamit dëgg la, kenn ku nekk sa jikko. Mais ñoom seen coalition lan la? Ànd pour defar Sénégal la, pour l'avancement wu d'un pays qui est le nôtre. Donc kon ñoom ñu am peut-être ay prise de gueule, je gisuma ko sax wala yu demee noonu, du ñàkk si ñaar ñuy ànd. Muy mel comme un couple, des fois y a des hauts et des bas, mais lépp dañuy toog waxtaane ko, parce que c'est des gens matures, mûrs. Donc je ne pense pas que am na dilemme wala tendance wala ay dissolution entre eux. Non, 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 tout se passe à merveille. Ils sont ensemble, c'est son premier ministre, lui il est le président. Donc je vois pas mu am tendance.
Jour ji mooy 3, yaa ngi ci à côté fi ngay liggéeyee. Lan nga gis ci préparation ci Pastef, ak ndax jàpp nga ni daal fii stade bi, jour boobu li ñuy xaar ci stade bi ci ay nit dina fi daje?
Non, nit yi dina ñëw puisque c'est Sonko. Nit yi dina ñëw, ñenn ñi dañuy par curiosité dañuy ñëw bëgg a xool kan mooy Sonko, parce que am na ñoo xam ne.
Sonko kay boobu ba léegi ñu ngi koy gis nag.
Waaw, ñu ngi koy gis visuellement, mais personnalisé, personnellement, am na ñoo xam ne mosuñu gis Sonko. Peut-être à travers les médias, affaire yooyu lañ ko gis, wala buy def bi mu doon def pré-campagne am, affaire yooyu pour les élections. Donc je me dis que c'est une grande première. Donc ñun gisu ñun mënaguñu, au fait imprévu la si ñun, xamaguñu qu'est-ce qui va se passer, lan yan thème lay aborder, est-ce que ce sera abordable et favorable pour la population sénégalaise? Parce que problème bi du man rek, du kii, parce que partant de là, moi je suis pas sax ouvrier, je travaille au Méridien Président, cinq étoiles. Donc lii àdduna la, tendance la, y a des hauts et des bas. Tey mun na nekk nii, suba mu nekk na la. Bu ñu ñëwee fii nag, secteur informel la, et puis c'est un secteur boo xam ne waruñu ko, war nañ ci tenir, war nañ ko tenir compte, parce que du jour au lendemain tey mun nga ñëw, tu deviens millionnaire ou milliardaire ici. Donc secteur la, peut-être nag dañ ko war a moderniser, favoriser ko. Loolu la, loolu rek a fi nekk. Ma defe naa buy wax peut-être ci contexte boobu lay wax, le sous-développement, les manques de moyens, peut-être des artisans, je dirais pas ouvriers sax, des artisans et tout ça, mooy basse classe bi quoi. Donc defe naa ñun loolu rek peut-être la ñuy xaar mu wax moom au fait plan de travail nu mu bëggee ñu doxalee, ñu jàppalante pour que le pays va de l'avant.